Si Raka ñu rawatina si bërëb bi ñuy waxee Ruq Kolobaan, fi ñuy jaay fëgg jaay. Mën naa ne jaay fëgg jaay moom, sama dugg si moom, mën naa ne amul jour, amul heure. Dama judd fekk samay parents nekk ci, kon man tamit bu ma tollee benn période bi moom nag laa gisoon quoi, moo tax ma jël relève dugg si njaay fëgg jaay. Waaw, période bi période seddaay la, ndax décembre, janvier ba février tamit day sedd, te njaay fëgg jaay su nee seddaay, yëre sedd moo tax, comme lan, comme ay jacket, ay pull, ay collant, ay leketu jean, ce genre yooyu. Période bi moo nekk période bi nga xamante ne fëgg jaay moom rek ngay dajji pour mën see sentir sa bopp quoi, ndax période seddaay la tamit, il faut ñuy dajji yooyu. Non, non, man fëgg jaay moom, ñun fi ñu nekk, ñun fëgg jaay moom lépp la ñuy jaay. Amul yëre góor, amul yëre xale, amul yëre mag, amul yëre ndaw, lépp la ñuy daaj. Mais dafa am nag heure bu nekk nag ak yëre jigéen bi nga war a dajji ak yëre góor bi nga war a dajji, heure bu nekk rek ak la nga war a dajji quoi. Jamono ji nag mën naa ne instant ñoom ñaar ñëppay ñëwandoo, góor ak jigéen ñooy ñëwandoo, mais jënd bi nag su gënee saf-saf moom, mën naa ne jigéen ñi moom tout le temps dañuy ñëw marché jënd, ndax ñoom dañuy am xaalis quoi, te ñoom dañoo bëgg sañse, te ñoom dañoo bëgg sañse rural, moo tax tout le temps ñu ngi ñëw marché par rapport ak góor ñi. Góor ñi moom des fois ñu ñëw, xam nga, sote ñëw lundi wala jeudi sote waat, mais tout le temps moom, tous les jours moom, jigéen ñi moom, macha Allah ñoom.
Yow.
Waaw, article yi ñu moom ñu ngi koy jëlee Ndakaaru, rawatina fa ñëpp xàmmee ci Sénégal, muy Colobane bu mag ba, ndax foofu tamit soo xoolee foofu tamit fa la grossiste yu mag yi di daaj di wàcc seeni conteneur. Léeg-léeg il faut ngay def say commande, foofu la ñuy jëlee, ndax tamit ni ku na bu ñooñ nekk fa tamit yëpp ay bool bool lañ, ay bool bool, mais tamit moo tax ñun foofu la ñuy jëndee bal. Comme Jurbel fii mën naa ne amu fi tey kuy nga xam day wàcce ay conteneur pour nga mën a yem fii. Non, non, moo tax ñuy jéggaan ni dem ba Dakar, Colobane, di ko fa wuti ji quoi.
Waaw, fii damay wut ay close ah, parce que d'habitude moom, waaw, prêt à porter bi day cher te du original, mais fii moom mën nga am yére bu baax ba pare dafay nekk original, moo tax waaw mooy ñëw fii nii quoi. Waaw, genre ay pull rek, puisque dañ nekk si hiver te dëkk bi dafa xaw a sedd, moo tax ay pull la ñuy jënd, yére bu xaw a diis rek pour couverture. Non, cherul moom, te waaye moom jantal grand la quoi, moom da siy jàpp bu baax a baax a baax a baax a baax. Yeah, nice nice. Foog jaay bi ci nga mun jëlee yére bu rare, ci nga mun jëlee tamit yére original par rapport ak prêt à porter bi.
Man bon, gars yi samay grand lañ, ñoom rakk mi ay ñoom mor mi yàgg nag ñoom, ça fait léegi ay 5 ans depuis boobu ba léegi maa ngi fii nii. Waaw, des fois damay ñëw si ñoom di jënd di jaayaat. Waaw, prix moom, ñoom moom samay grand lañ. Des fois damay ñëw sax, après ñu ne ma jëlal, mun nga dem jaay ba ñëw, après boo ñëwee jox ñu, mooy loolu. Ñoom moom xam nga war nañ ma lu baax quoi. Waaw, maa ngi si gis sama bopp bu baax a baax a baax. Waaw, man au fait dama doon jàng, mais su ma wàccee nii damay après damay ñëw fii jënd, après mooy loolu, damay business quoi. Ba non, bañ a toog rek, bañ a xam nga toog mooy loolu, xam nga toog bi amul sens. Boo toogee genre da ngay tardé quoi. Jàng bi rek tamit mënul joxe lépp, xam nga des fois boo amee fenn wala jàngee ko, xam nga mën nga ñëw fii jënd ay bagage, mooy loolu, jaayaat quoi. Bon, ñoom ñu jéem a góorgóorlu rek, xam ne jàng bi kese mayewul dara quoi. Boo jàngee jàng doxul, xam nga da ngay changer dem si beneen affaire quoi, soit nga dem defi business wala nga dem defi leneen quoi, balaa ngaa tardé. Man élèves yi laay jaay daanaka. Su ma jëndaatee fi damay dugg si école yi, mooy loolu, placé ko vite fait, après ma ñëwaat fii.
Asalaamaaleykum mbokk Baol Times, maa ngi leen di nuyu, di leen ziare, di rafetlu teewaay bi ngeen teew fii, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñooy nekk ci biir marché Ndoumbé Diop, ñuy jaay fëgg jaay ak lépp lu ci waayu jaay rek. Maa ngi lay nuyu, di la ziare, di la sant te di leen remercier. Njaayum fëgg jaay bi maa ngi ci dugg presque en 2011 2012, mais nag avant may jaay fëgg jaay maa ngi nekkoon ci benn usine textile bu ñuy wax Water. Ma nekkoon foofu doon trier prix en gros, nga xamante ni daanaka matériels yi, daanaka li gën a fës si fëgg jaay bi ñun bokk na ci liñ gën a xam avant ñuy dugg ci njaay mi. Njaay mi moom wax dëgg Diourbel moom neex naa jaayee parce que clients yi bon am nañ discipline te itam xam nañ lan mooy fëgg jaay. Bu ñu demee ci période décembre jëm janvier ba février, li ciy gën a dox mooy comme pull lourd, mooy wax moom la ñuy wax lourd. Lourd nag dafa am ñaari catégorie: dafa am lourd punk, am lourd léger. Lourd léger bi nag man actuellement nii en tant que may jaay yére jigéen lu gën a bëri, parce que ñoom moom lu diis seen yaram soxla wuñ ko noonu à 100 %. Mais moo tax fi mu ne nii fi ngeen ma fekk nii rek benn balu collant laa dagg nii di ko trier nii. Moom actuellement nii moom moo gën a dox. Clients yi de macha Allah, clients yi de moom wax dëgg Yàlla man moom samay clients moom ñoom moom même buñ gis ñëwee ci place bi gisuñu luñ soxla sax, dañuy proposer De seet lenn loo xamante ni même buñ ko dee jënd ñu mayee ci ko sax ñu jëm. Man moom sama client moom, macha Allah, moom client yi ñooy normal sincèrement. Dëkk bi nag amul xaalis, métti na, mais alhamdulilah, dañuy sant Yàlla. Yii nii instant yii nii, li daanaka lu ñu gën a faral di jaay mooy surtout bu ñu jëmee ci décembre bi, mooy comme robe bi nga seen nii moom, robe boobu la ñu ëpp lu ñuy jaayee, ak chemise dañ koy jaay, ak mini veste bi encore, ak veste kii bi encore jaay, ak ay manteau, ak super 100 même, ak jean. Daanaka qualité yëpp yi nga xamante ni day client yi dañ koy soxla daal, lu ci gën a bëri ñun dañ koy jaay. Waaw, njaayum fëgg jaay day wax dëgg Yàlla moom sant naa ci Yàlla, parce que presque maa ngi ci 40 ans et poussière, donc yaakaar naa ne am naa ci soxna, bon, samay doom ak sama yëpp ak sama kër ak sama yëpp. En tout cas daal maa ngi sant Yàlla daal, sant naa daal bu baax a baax a baax. Njaayum fëgg jaay wax dëgg Yàlla moom macha Allah, maa ngi ci sant Yàlla bu baax daal. Ñi may wax ñooñu mooy dañu nekk jamono goo xamante ni daanaka secteur privé sax man léegi waat naa ci Yàlla ne xam naa ne tey ku ma doon fay salaire 300 000 sax du ma dem, ndax xam naa ne njaay mi nii bon maa ngi ciy suturlu bu baax a baax a baax, te itam ñëw ma benn salaire ndax nag daal Yàlla baax na. Mais nag maa ngi encouragé encore di félicité di ñëpp, te ñooñu noonu ngay wax noonu, ma di leen xamal ne doomu aadama day gëm boppam. Gëm sa bopp moo di que ne yow même boo ñëwee ci biir marché bi nii, bon, nga jënd ñaari morceau, nga génn jaay ko, nga ñëwaat jëndaat trois morceaux, nga génn jaay ko. Business nu nekk lay commencé, moo gën ngay toog di xaar. En tout cas de toute façon daal liggéey moom am na moom. Doomu aadama nag dañ naan liggéey amul, mais Diourbel am na liggéey, mais liggéey bi nag dañ koy xeeb, mais bu ñu xeeb liggéey, parce que doomu aadama bu ci ne xamoo fan la Yàlla defee sa wërsëg.